Sablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateur, téléspectatrice ak internautes yi ñuy seetaan, dellusiwaat nanu ci waxtaan wi ñuy seq ak doomi borom bàmmeel bi, kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Mourchid. Tey nu jëlati beneen tomb bu am solo lool, ndax nit ma ngay woyaale jàngoro ju yàgg ci yaramam lool. Fu ne yóbbu na ko fa ngir am ci saafara, waaye ba léegi solution amu ci. Léeg-léeg nga gis ku lay jàmbat bopp bu def ay at, mbaa biir bu yàgg lool, mbaa yeneen xeeti feebar yu nga xam ni tubaab yi dañuy wax ni feebar la bu chronique ci sa yaram, maanaam feebar bu të. Loole lañu fas yéene waxtaane tey, kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy indi ci ay jàngat yu yaatu. Sëriñ bi, balaa may sori ma nuyu la nga nuyoog askan wi lay seetaan.
Góor gi maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Ni ma ko waxee, bari na nit ñuy woyaale ay tawat ci seen yaram bu nga xam ni sonal na leen lool, waaye dafa yàgg yàggaay gu jéggi dayo. Bopp la, biir la, ndigg la, tànk la, ku ci ne ak na mu lay dikkee. Loolu ndax mën nañu xam cause yi, sëriñ bi?
Waaw, nit de bi muy gane àdduna dara taxut ci moom ci jàngoro, waaye diir bi mu gane àdduna ba xàmmee ràññee yiy joxe jàngoro mën nañ ko dab. Te àdduna bii ñu talu nag, Yàlla mooy teg nit nattu. Jàngoro soldaar la rek bu am ndigal ci boroomam, jaar ci juróom-ñeenti bunt yi ci yaramu nit war a installé wu. Moo xam nag moom jàngoro boobu buy installé wu ban organe lay jàpp, moo xam tamit ci ban bunt la jaaree dugg, waaye li ëpp bunt bu muy jaaree du ca génneewaat. Jàngoro yooyu nag parfois nit di ci ut solution mu të, ñu dem ba tuddee na diw sàngam day bi mu yoree métitu bopp mooy feebaram, ba foo ko fekk mi ngi tiim ay ordonnance am. Man gëwuma ko, dama ko dàq. Ñu ne diw sàngam day métitu ndigg moom mënul tàqali ko ak moom, ndax ñaari fan lay wér tëdd ñaari fan. Gëwuma ko, dama ko dàq. Diw sàngam mi otom bii day sak ñaari fan ak paan bu bees, gëwuma ko. Diw sàngam mii de bi mu tukkee ba léegi benn tonu ciment mënu ko teg seen kër, gëwuma ko. Ndax Yàlla nag soxorul, te wërsëg bi mu yor pour mbindee foon yi la, waaye lu ne du la ko jox directement, dafa am fu mu koy jaarale. Mën naa am nag yoon yi ngay jaar dajegoo ak yoon bi la war a jàllale, wala bu dee jàngoro bi ki ko war a seppi dajegoo ak morom. Moo tax parfois nga dégg nit ne la wër naa fépp, ma ne ko danga naan wër naa fu bari, waaye fépp kenn mënu koo dajal. Fépp Yàlla rek moo ko yeyoo. Danga naan wër naa fu bari, waaye loo wër lu mu bari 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 bari, Yàlla xamut lu war, lu jot la xam, te moom lu ko soob rek lay def nag. Kon nag jàpp te bàyyi, xëcc bu daggul dikk. Bés tamit jàngoro dana daje garabam, waaye ci kàttanu Yàlla. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog. Kon nag ñoo ko déggandoo, kenn bëggul ba Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Mourchid wax na ni Li ñuy waxtaane tey muy jàngoro ju nga xam ni dafa yàgg ci jëmmu doomu aadama ba faf mel ni daf ca sax, ndax yàgg gu mu yàgg. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy ci kàttanu sunu boroom am na ci saafara. Kon nag gaaw leen gaaw ngeen jege ci doomi boroom bàmmeel bi, ndax nag ca dëgg-dëgg Yàlla wàccewul jàngoro ju mu amul saafaraam. Sëriñ bi, ñi nga xam ni ñoo nekk ci jafe-jafe yooyu ñi ngi ni kott nag di nu déglu, ñu ca bare ñi ngi xaar ñu wax naka la traitement bi di demee. Léeg-léeg nga gis ko nga xam ni téere bopp ba mu amee yàgg na lool ci moom, ndax xëy na daf koy dimbali ci bopp bi metti. Ñii ña nga ki ndomba, ñii ña ngay sangu ak di naan. Jàngoro yu të yi nuy waxtaane ci wàllu traitement, ndaka la ko Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy di traité?
Danga ne yi ma wax sànq fii, man am naa ci solution. Man awma solution de, Yàlla moo yor solution. Waaye li ma sarax lay teg ci kaw taabal ji, te bu ma tegee ci kaw taabal ji Yàlla dana ko enregistré, ndax bunt yi ma wax jaar naa ci. Ndax Yàlla dafa sensible ay mbiram, dalay jox ba nga ne gonga, mu xëy xëy débranché wifi bi toog di la xool, masque lépp, ngay layaam layaam yi di xiini xiini, fekk dara nekkatu fa. Ci yu mel nii da cay gaaw nga ne mana Musa alayhi salaam loolu la ko Yàlla na tawoon. Xanaa penc yi may ku fi dara taxut, may ki fi ëpp xam-xam. Yàlla ne ko jàpp nga ne yow rek yaa jàpp ne yow a, waaye am na ñeneen jàmm. Si la ko boole Xadir alayhi salaam, mu jàngal ko yun bindu ci kayit ak ci téere yi. Waaye parfois ci nit ñi nga gis koo xam ne fa mu toll ma nga takk téere bopp, ne la ndax du tàqali kook métitu bopp. Waaye est-ce que gis nga góor di takk téere bopp?
Déedéet, boo gis de.
Foofu ngay delloo laaj bi. Lépp góor ndomba lay takk,
Dëgg la.
waaye du takk téere bopp. Parce que wax naa la fii ci ginnaaw ne la parti yi jigéen bu ko liggéey di jàpp dafa am fu mu koy jàpp, bopp lay jàpp, ndax moo yore juróom-ñaari bunt yi nga xam ne moo war a tinu li des muy semaine bi fa lay jaare. Ndax ci buntu bopp yooyu lay jaare, buntu yooyu pour installer wu ci biir yaramam. Léegi nag téere bopp bi lan lay junju? Mooy calmer mbir yi, parce que amagoo solution. Waaye noonu ngay tegee téere bopp, jigéen ñi yow tegul téere bopp te mi ngi doxal. Beneen partie bi mooy du bopp yépp liggéey moo koy def, déedéet. Am na yoo xam ne mbiru seytaane la, am na yoo xam ne yow sa àndandoo bopp la, ñoom ñoo d'accordul wala lu am lu ñu bëgg di ko manifester wu pour bëgg nga yëg ne ñoom ak yow ñoo bokk terrain bi. Mais boo comprendre ñoom seen langue ak seen système, kan moo lay mise en jour pour nga comprendre ñoom liñ bëgg a wax? C'est compliqué. Kooku mën na jàpp rek ne sama bopp mooy métti, sama tension mooy yéeg, jëli comprimé suba ak ngoon, mais da ngay calmer, mais du solution. Fekk benn sarax dong mën na ko régler, waaye garab mën na ko régler, mais yii yëpp nag ci ndigalu Yàlla ak ci kattanam. Noonu nga gisaatee nit ni yow takk ndiggam ba mu fees dell ki téere ba mel ni man, waaye est-ce que poids yi ñoo tolloo? Man damay takk ba mu fees, damay naan ba màndi, damay sangu ba duma fendi, mooy suuru ba suuru fu dara nekkul. Ndax man mystique duma ci may dara, te loo ma may ma jël, fatt fépp laa ci taxawee. Ndax Yàllaay dogal bëy wu ne ak prix bi mu war a jar. Am na bëy yoo xam ne kenn du leen taajal ngoon, da ngay xëy bàyyi ñu wët. Lu tax ngay fekk bëy ñu yow ci biir kër? Parce que am na poids bi mu tinu, la muy tinu yow mi koy jàppee bëy doo ko gis. Noonu ngay gisaatee nit takk lu ne gàññ, fekk majeure partie gi yëpp liñ takk lépp boo ko teppee calendrier moo ci nekk.
Kayitu Soleil, kayitu journal, duñ ko génne de. Mën nañ caa def nag 1000 pettaaw, 1000 seetu pour mu raglu, waaye dara la jëriñu. Nit ñëw jox la lu ndaw mu ëpp doole 1000 yi nga yor wala 100 yi nga yor. Waaye yii yëpp li koy def ak li si nit ki jublu mooy protéger boppam, parce que xamagul fan la ak kañ la. Waaye bés bu xamee ne fii mooy yoonam, du ci sonnati. Sànni ma baagi ma doxal.
Mu ngoog, jaajeen jëf yéen ñi nga xam ni yéenay suivre doomi borom bàmmeel bi, kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy. Ñi ngi leen di jaajëfal ci seen kóolute. Doomi borom bàmmeel bi nag benn adresse rek la am, muy poste Thiaroye, tableau Tivaouane. Yow mi bëgg a seqi say tànk fekk si ko fii, xamal ni bés yi muy def consultation moo di mardi, mercredi, jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi. Kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy benn bés rek lay faj, muy dimanche. Ngir am ci yeneen i leeral, wooteel ci numéro yooyu ngay seen ndaw ña ngay jot daanu la taxaw incha allah. Sëriñ bi, ma ñëw nag ci wàllu protection. Am na ñu ñuy seetaan ñu nga xam ni mën nañu wax ni amul jàngoro bu leen di sonal lool, waaye ñaan nañu Yàlla, Yàlla fegal leen jàngoro yi. Loolu nag dafa am sabab, moo tax ma bëgg nga ñëw ci wàllu protection. Est-ce que nit am na yu mu mën a jëfandikoo ba li ñuy waxtaane tey du ko gaar?
Waa, xam nga nit ñi, ñi ci bëri bokk, ku ci nekk xam nga fi sa njariñ nekk. Waaye parfois dañuy jaawale ñaar. Te yow laa dégg bés nga wax ko ne bitig bi jaay or ak bi jaay përëm duñu benn. Donc ñoom ñi ci ëpp xam na ne boo doon compter 100 000 personnes yi gën a xarañ ci mystique ci Afrique yi ñu def cinq à la uni doomu ci génne.
Bien sûr.
Wallahi wal asrafil Quran.
Dëgg la.
Ma ne ma waxaat ko, dama ne 100 000 yi gën a xarañ ci mystique ci Afrique, boo ko doon tànn cinq à la uni doomu ci génne. Te man bi ma yor borom laa fa jàngalu ma ko, borom kurus jàngalu ma ko, jigéen jàngalu ma ko, góor jàngalu ma ko, te nit du ko dindi. Yàllaa ma ko sarax.
Wallaay ndeysaan.
Te tay la waa lu gën a aay. La koy firndeel mooy damay wax barki benn mbokk, ma ne ko bi may jógee sama voyage damay ñëw ak si sonn rek tëdd, sama jigéen di ñëw di ma xool ba mu yàgg bu ne ma waaw, xoolal foie yi yëpp ñu takk aj. Ma ne yan foie la? Mu ne ma xëppil nga xool. Ma xool mu aj benn rideau bu beey, dama xoolal foie yi. Ma ne ko lii foie wu lan la? Mun ma foie yi yëpp ñu ngi ci def sa nuquri uko fala tansa, waaye bii dañu bind sa nuquri uko fala tansa, mu rend sa nuquri uko fala tansa. Xaw ma dégg wolof boobu ndéet. Ma ne ko wolof bi dafa xaw a gudd ci man, leeral ma ko. Mu ma ndax yëg nga ne biñ ne sa arrestation am na? Ma ne waaw. Mu ne première nuit ci kaso laa la fa fekk ne la bul sangu ci biir kaso bi. Te wax na dëgg, ne bu fi sangu mukk, sa juróom-ñaari fan dana mat, waaye bu fi sangu nag, ndax li ko programme lépp mooy li ñu sànni ci mystique lépp ci yow, amuñu accès ci yow. Faaw ñu am 99 jours ferme pour mën a toj sa yaram. Waaye ma leen ma am fayda ji toll nii ne foo nekk maa ngi ko toog di la xaar, doo fi sangoo. Waaw, kooku am naa fayam, jàmbaar la. Mun ma ji nga foyer yëpp nga gis mag ñu kàccoo rek kuy dëkk ak ñu may bañ a tudd ngir Yàlla ak Yàlla na yàgg ci kafe bi, ndax ñëpp fàtte ko, ndax nit ñi am jàmm. Te man xamoon naa ne sama mission si la bokk, mais xaw ma woon kañ la, parce que ñoom dana am loo xam dañu la koy masqué, duñ la ko wax. Moo tax biñ may wooloo ma woo ko laaj ko, mënu ma dama jàpp. Donc on va continuer. Moo tax bañ duree jàmm.
Wallaay.
Damaa yàgg taxaw fii di wax ne waxuma leen du ngeen ma rendi de, dama ca vidéo yu njëkk ya, waaye ma ne bala ngeen maa rey da ngeen taq répp ak deret.
Dëgg la.
Ñaata laa ko wax?
Bari na lool kay.
Ndax ba ma koy wax yëpp xew na.
Déedéet.
Birima du wax li xew tey, liy wax déwén lay xew, te mënuñ ci tus. Yàllaa ma ko sarax. Noo mën a sant, je m'en moque.
Tey la Waalo gën a ay, maa leen raw ci lépp. Li ngeen sànni entre Inde, entre Burkina Faso ba ci biir Afrique du Sud, bu Yàlla enregistré woon ngeen wax, mais dara jàllul. La ma leen wax ne tiital seen taalum pétal la, tiital seen baay, yàq seen xaalis la. Mun leen ci virgule. Fii laa yàgg toog na leen bala ngeen maa rendi da ngeen tax rëpp ak deret. Waxuma du ngeen ma jam de, mais bala ngeen maa jam, yow muy jam sax di nga takk deret. Fii laa ko doon waxee de. Ñaata laa la jox mise en garde ne leen damaa bàyyi faj dat sàngam, mais guerre non déclarée la. Pourtant booba ñoom laa doon mise en garde pour ñu dellu ci waat seen xel yi, mais taxul ñu dégg. Te lii di laxasu woon dafa bari, link yi bari woon lool lool ngir Yàlla ak añaan rek ak xol bu feexut. Mais man bu ma nit jàngaloon dama naan nit ma ko jàngal, mais nit jàngalu ma ko, kon du ma fen. Yàllaa ma ko sarax. Aynama takun yaxti bikumullahu jamia. Allahumma la xilma lana ila ma alamtana innaka ant. Waaw, lu tax ma koy jox ko nit te Yàlla sarax ma ko, defuma ko. Ku mu naqari taalal pétal toog ci, je m'en moque. Waaw, nga yaakaar ne kon la ma doon wax fii bala maa sosal kenn sosal sama bopp, naka laay amee ñàkk fayda gu toll ni munuma protéger sama bopp di protéger keneen, du ma ko def. Moo tax jamono jii jamonoy kaaraange la, gàtta gàtta. Waaw, ndax ñu nit xam-xam yi Yàlla sarax ñu pour lan la? Pour mag mu kàccoo wala mu wóolu boppam nga jàkkaarloog moom, moom mu yor bigam di bind, yow nga yor sa kurus di allahumma. Moom mën naa bind, mais big bi am na ku ko yilif, ndax Yàlla ak nuun ji Yàlla ko yilif. Ndax pexe njub moo ko gën, loxo bu gudd njub moo ko gën. Dellusi leen seen xel yi, di nga fa Yàlla di defaree nit bu nu fa àgg ba yàq. Suul ngeen, xànc ngeen, nandal ngeen bëy yi ci géej gi rendi, sànni ngeen ci teen yi, sànni ngeen ci géej gi, sànni ngeen ci jéeri ji, amu leen ndam. Seen plan B nag comprendre naa ko, ndax léegi solitude mi ngi ñëw, te wax naa ko waa biti. Comme léegi mbuusu dugub yi dugg ci kër gi ngeen dese pour les patients yi ñëw ñu dugal ko ci biir ak lañ ca war a dugal yépp. Malheureusement fañ doon defee daje ba enregistré naa lépp rapport yi, ndax fi ngay waxee moom mi ko jigéen gi mi ñëw toog di xaar nga pare muy ma rapport yépp, te man jóguma fi ma toog, Yàlla ma ko sarax. Waaye ak lu ngeen mën a def jéggal naa leen. Waradani bil xadaai rabbi musabbirani alal malaika ya rahmanu yallahu muusi ane zukra. Moo tax lu waay mën a am ci protection doyut, ndax du doy. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog, jaajën jëf yéen téléspectateur, téléspectatrice ak internautes yi ñuy seetaan. Tomb bi ñuy waxtaane lu am solo la, ndax nag bari na ñu nga xam ni amatuñu yaakaar ci seen avenir, ndax tawat bu yàgg lool bi ñuy wéyaale, daanaka mënuñu tàmbali lu yegg. Ñooñu dañuy dem ba yàgg, léeg-léeg sax dafay mel ni bokkatuñu ci société bi, ndax la leen gaar moo leen gàllankoor ci yu bari. Moo waral kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy doon ci indi ay yaatal yu am solo. Kon nag yéen ñi nga xam ni yéen ñuy suivre, nga ne ci réew mi mbaa nga ne bitim réew, mën nga jëflanteeg doomi borom bàmmeel bi ci wàllu ñaan. Wooteel ci numéro yooyu ngay seen, ndaw ñi ngay jot daañu la teg ci yoon wu leer, macha allah. Sëriñ bi daanaka day li nu cëral ci waxtu jeex na, xanaa rek ma delloo di bunt boobu ñëw ci actualité ñu yëkkati jotaay bi. Jamono yi nag li gën a fës mooy coowal làmb ji.
Du mbër yi sax, waaye ñay dem ca stade ya di leen seetaan. Bu làmb yi jeexee daal dañuy bàbbeeku rek dugg ci mbeddi banlieue bi di def agression bu méttee métti, ku ñu taseel nangu la nga yor baanu gaañ la. Loolu yow ban njàngat nga ci am?
Waaw, au passage may nuyu waa Nguraan yépp, ko ci cosaani góor gi Ahmadou Mouhamadou Ñang bu Ndande Fall, nuyu njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani yépp ak mboolem lu bokk ci Nguraan yépp, ndax ñoom it liñ sonn bari na de. Lay ndeysaan, kenn desul, ñëpp taxaw ne xaw ma kan, mais laalaake bii moom dañ ko fi bàyyi. Moo tax li ma ci waxtaane démb, mbokk bi mu ne ma bi ñuy jug ci combat yenn yi ci benn kilifa bu ne foofu lay wax de, mu ne ma dañu jàpp ne amu ay mbokk, waaye xamul ne dangaa yàgg rënk denc, mel ni ko doon xaar bés yi. Ma ne ko ak maa bari mbokk, waaye bu ma nee mbokk du mbokk deret tax may wax, ndax dafa am famille boo xam ne mbaax moo koy tabax, xam-xam moo koy tabax, waaye teraanga moo koy tabax. Famille bi mbaax ak xam-xam ak teraanga tabax, hypocrite du fa am, ndax xol yëpp benn lañu nekk. Yàlla moo koy sarax gor. Moo tax maa ngi nguru waa nguraan yëpp, di nuyu wax dëgg Yàlla encore waa PUR yëpp, di nuyu tamit wax dëgg Yàlla waa Ndindi yëpp, ñoom xam nan man xam naa. Di nuyu tamit wax dëgg Yàlla pour Tachet ba Ngolaar, ñu baax ñi fa nekk ñëpp. Nuyu waa kër Martin yëpp wax dëgg Yàlla, ak sama mbokk séeréer sépp. Yàlla dafay dogal wax dëgg Yàlla, dama ne léegi xanaa man samay noon moom waa lees waxul rek la, tudd ma tur nag, waa lees waxul rek la, ndax man dégg naa ñu ne ba mu des ñoom, ku ne nag yaa xam li la déranger, waaye jiwuma ko fi, waxuma ko fi, kon nag xawma lu ko fi jar. Tax mention spéciale waa Nguraan ak waa Ndande Fall yëpp, yokk ci waa Louga yëpp ak waa kër Mamar Sarr. Mamar Sarr laa wax da ca kaw. Sama mbokk Saalum Saalum yooyu wax dëgg Yàlla ñëw nañ ba fii, fanaan fi ay fan après les événements. Waaw, jotaay yu extraordinaire. Di nuyuwaat sama mbokk waa Gambia yi, waa Burkina Faso, waa Ziguinchor yëpp. Man damay mujj toog di waaru rek, man xamul lu xew léegi.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Yaay Fatima jàmbaar la de.
Wallaay wallaay.
Damay toog ba mu yàgg daal ma ne ko moom de xanaa bayram bi du ruus. Waaw, ndax man mbiram parfois mu def ma leçon ma toog di ci jàngat, ndax damay fàttaliku temps bi ñu nekk ndaw, bu ma daan xëccoog mbët ñenn ñi mu xañ ma ko jox leen may jooy. Bés ma mer munu ma xëccoo waru la, ndax li la Yàlla sarax boo màggee nga koy xam.
Dëgg la wallaay ndeysaan.
Ne ma li ma dëxëñ lépp lu ñëpp waroon bokk la, mais maa def lépp sacrifié pour jox la yow. Waaye ngal la fexeel ba kuy dund di xeeñ nag su dee du mat a wax. Sa mission bu ko war mukk, ak nu nit mën a toll bu mu la jënd bu mu tax nga wàcc sa dëgg. Xaw ma war naa wala waruma de, waaye maa nga ca yoon wa. Xam na ne ba ma koy fekk lu ma war ci kàttanu Yàlla. Moo tax seen res ak seen foie yi ngeen suuloon dem leen ngeen sulu ji ko, ndax da nga yàqu, ndax ma ngeen ko jaay amoon ci xaalis moo gënoon.
Waaw.
Ndax li ngeen rey ci naata ki xare ki béy yëpp ci resi foie, pour Yàlla ak ni foie nooyee te gaaw a yàqoo nay mbiram yàqoo ci biir kaso bi, xamu leen woon li xew. 49 jours yi daa doon mottali ji.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, caaxaan baaxul de.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla fay yow yëpp.
Xam nga bu delloo ci li jëm ci côté wàllu làmb, taxaw naa fii bu yàggut ay yoon ne la nguur gii fi nekk dañu woote jub ak jubal, waaye dañu fàtte tabax jikko. Mais jub bu amee ak njubal te jikko tabaxu luy sotti, jikko ju ràpp mooy waral nit dem ci sport ñàkk songu oto jaamur, songu butiku jaamur. Mais est-ce que ci làmb ji rek la am? Waaw, mais élection yi passé ñaata nit lañ fi lor? Bari na di. Waaw, ak yeneen événement. Kon du problème bi du làmb, problème mooy jikko lan tabaxut. Ñi daan tabax jikko tey dañuy concurrence xëccooy taalibe ak dafiy àddiya, fàtte jikko. Seen ñaata taalibe ñoo ne ci kaso yi? Est-ce que xam nañ lañ fay dundee? Te duñ génn cérémonie ba mu jeex wax ci. Waaw, mais am na ñoom seen jikko ma nga yàqu ca kaso ba, am ñoom seen jikko ma nga yàqu ca làmbu ja, am ñoom seen jikko ma nga yàqu ca boîte de nuit ba. Kon problème bi du làmbu, mooy ñi ŋànk mission yi nañ gëstuwaat li ci ginnaaw xool. Mais marché yi fuñ bokk am na ñu fa yàqu, ndax nit dina yabal nit nduggam ba mu àgg nga war kaa fay say 100 francs, yëkkati 100 francs jox ko, xolam tàng jàppante am bocc dara gaañ la, ñu jël ko dugal ci kaso bi, pourtant yaa ko tooñ. Sama romb nit sàcc ginaar ñu làq ci at ci kaso yi ay at, nit sàcc ay milliards di taxawaalu parce que am na link ak loxo bu gudd. Donc problème bi mooy réew bekkoor am na ci, muy ñàkk am na, ndax réew mi amul xaalis wala boog doxut lañ mën a wax. Yi war a cher di gën a cher, yi war a nooy nooyul. Mais bu événement amee ndaw ñi dañ ciy profité, waaye ñan ñooy responsabilité yi tax war a dellusiwaat ndaw ñi? Mooy nekk ndaw tëréw la xam sa bopp, ñàkk du tax a ñànki. Yàlla lim la war a jox démb suba munoo fexe ba lekk ko tey. Waaye ñoom parents yi ñi jur ba pare d'abord jël responsabilité seen doom ba noppi, ñi ñu jokk ci ñoom tamit jël seen responsabilité. Waaye man réewu Sénégal gii gisuguma fi, waxuma la amul de, sëriñ bu fi génne benn budget jël ko fay ay avocat ne ko plaidel ma sama taalibe yi ci kaso bi ñu génn, gisuguma ko wala dégguguma ko bokk. Te kaso yi dañoo fees del. Waaw, li xew barki dee mu njaay bi ñuy déposé ay documents jëm Espagne, lu xew? Yaakaar bu tas la. Waaye ñeneen buñ gisee lu mel noonu lañ ciy profité. Kon problème bi du làmb, problème mooy jikko bi ñuy tabax moo ràpp. Réew nag bu ñu demee ba toll ñu war a tabax jikko di concurrence taalibe yu bëri ak xëccoo kër yu rafet ak oto yu rafet, waaye faaw jikko tumuranke. Te ku ko fi wax ñu mere la nag, te kenn du ko fi waxee, wala soo ko fi waxee ñu xëy menacé la, xoxotal la, ne la lu tax nga di ko fi waxee. Mais dëgg, innama nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shakura. Yàllaa ko moom de. Ah, bu ko defee waa làmb ji xoolaat seen bopp, ndax kii ñëw làmb di seetaan si mbër bi bëre, ñi koy topp ñëpp xamu leen, dañ koo bëgg rek. Waaw, man ñi may ñaanal ci événement bi passé yëpp topp ci lépp dama leen xam. Loolu koy xool sa bopp. Yàlla na Yàlla soppi réew mi mu jub ak njubal te tabax jikko yi, def ci poos yi dara, tabax jikko yi.
Amiin incha Allah.
Concurrence taalibe yu bëri ak kër yu bëri ak oto yu bari, fexe ba nit ñi mat Yàlla jaam moo ko ëpp doole. Te nit mat Yàlla jaam, Yàlla nit ak nite la wax, mais nite la soxla, soxlawul nit.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla fexe ba ndaw ñi ràññee, xàmmee, xam fan la ak nan la ak naka la. Seen xel yi sëlëm ñu xippi xool. Waaw, ndaw ñi jot nañu xippi xool de, ndax réew mi dafa métti. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog, jaajëf sëriñ bi, xanaa rek ñu yëkkati jotaay bi nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya Seex Seydi Mouhamadul Moustapha, ku mu am Yàlla raw, ku mu am Yàlla mucc. Wa man salika alay bi azizin. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Def di tiit dafa gën ci jëf ya ak rëccu ya.
Di def di tiit dafa gën ci jëf yi ak rëccu ya.
Sabab lu leen.
Sabab lu